Juma Mubarak, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu beneen yoon fii ci EyeAfrica TV. Ñu amaat mbégte dellu ci tey ci suba sile, mu am ñu àndaat ak yéen ci li nga xamante ne mooy ci Good Morning Africa, comme ni ñu ko baaxoo di ànd ak yéen saa su ne bu waxtu bi jotee. Tey tamit ñu ñëw war a waxtaane lu am solo, incha Allah, ci programme bi. Gannaaw bu ñu leen nuyoo, ziyaar leen bu baax a baax a baax, fi ngeen mënte nekk ci biir réew mi ba ci biti réew. Xam ngeen ne tey moom, macha Allah, bés bu màgg la te ñu ngi tamit ci sawru Ramadan Mubarak. Waaye tey bu nekk Friday, ñu wax leen Juma Mubarak, wax leen Ramadan Mubarak. Su ko defee tey léegi-léegi ñu ñëw ak yéen ci li nga xamante nañ ko waxtaanee, ponk yu am solo, waaye tamit xew-xew jamono. Xam ngeen ne yëf yi métti na, comme ni ñu koy waxee saa su ne, coronavirus wala COVID-19, ay mbiram, incha Allah, loolu yëpp nañ ci ñëwaat, yaatal ko bu baax a baax. Nañ ci toftal tamit newspaper review bi ni ñu ko baaxoo di def saa su ne, incha Allah. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, fu ngeen nekk di ànd ak ñun jamono ji, di leen wax naka suba si, di leen wax good morning and welcome to the programme. Noonu lay def dal di nuyoo tey, moom lay àndaat di Modou Mohamed Niang, di ko ziar bu baax, di ko wax ne Juma Mubarak, Ramadan Mubarak. Nuyu la, nga bàyyi nga nuyu ñi nga xamante ñoom ñooy seetaan tey moom. Waaw, ñu gars yi dawati nañ tey.
Jërëjëf, jërëjëf Amadou, jërëjëf tam ñuy seetaan EyeAfrica TV nekk si réew mi ak si bitim réew yëpp, nga xam ne su time bi jotee rek ñoom ñëpp neen de bàyyi seen xel pour mun a taataan ay xibaar yu wér te wóor jógee ko fii si biir kër gi. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal kendaay jàmm, di leen wax ne rek ñëwati neen fi nar a ànd ak yéen. Taaxeerlu rek am si kanam tuuti, Amadou dina yaatal xibaar yi gën a wér si biir réew mi ak si bitim réew. Dinañ ñëw ak tam ëtti kër yéenekaay lu ñu àndal yëpp, incha Allah. Waaye nag tey yëpp yaa ñu ko defal parce que suñu ñaari
ajaratu. Tey moom teewuñ tey.
Teewuñ ku si mel ni ajaratu Julde Njaay Soare.
Waaw, exactly.
Yaay Mohamed.
Yaay Mohamed. Exactly. Xam ngeen ne ñoom ñoo ci doon ànd ak ñun ci programme bi, waaye tey nañ def li nga xamante ne mooy taxawaay boobu, indil leen newspaper review bi ak yu noonu, incha Allah. Léegi léegi ñu ñëwaat loolu, waaye laata loolu rek tey nañ waxtaanee lu am solo. Léegi tey ñu jokkoo ak suñu ndaw, ñu ngi fale ci Banjul ci National Assembly bi. Xam nga ne tey député yi war nañ faa toogaat, am li nga xamante ne mooy jàngat ci request bi nga xamante ne nguur gi ñu ngi ko bugg a defati, wala boo Ministry of Health, pour ñu yokk li nga xamante ne mooy public state of emergency bi, ndax dina antu wala luñ cee séentu tey. Léegi léegi ñu jokkoo ak ñoom, waxtaan ak ñoom ci loolu. Nañ ci toftal tamit leneen si suñuy xibaar. Minister of Health niki démba bokkan na li nga xamante ne mooy meeting bu mu doon amal ak naataangooyam yu nekk ci ECOWAS ci wàllum li nga xamante ne mooy pexe yun lal pour mun a daane lii di COVID-19. Nañ ci dellusiwaat ak tamit toftal ci leneen si suñuy xibaar, waaye wax naa ko sànq ne newspaper review, incha Allah, loolu tamit dina ñëw. Su ko defee jàppale ne ponk yaay noonu ak leneen ci biir tey Good Morning Africa fii ci EyeAfrica TV. Gannaaw buñ leen nuyoo beneen yoon, dalalaat leen ci programme. Well, viewers, once again, welcome to the program. It's the week's ending edition of this very platform, of course, as you know, Good Morning Africa here on Africa TV. So we kick start this morning with matters of the National Assembly, but also the state of public emergency, because the National Assembly in Banjul will this morning begin the debate on whether or not to extend the state of public emergency, which is due to elapse next week, Tuesday. In April, the National Assembly extended the initial 21 day of public emergency for additional 45 days that ushered in some restrictions in the fields of transport and commerce. The regulations close all non-essential food outlets, schools and places of worship across the country. The public has since complained of being locked indoors without optional means of living. While EyeAfrica correspondent for today's session, Ibrahima Bah, is on the line from the Parliament building in the capital city, Banjul. Well, thank you very much, Ibrahima. Good morning and thanks for having you again. Now, what will be the nature of assembly sittings today?
So the National Assembly will continue discussion on another extension of the state of public emergency. And this is coming few days ahead of the end of the ongoing state of public emergency that was ratified or extended in March, 4th of March. And then from the 3rd to 4th of March, the National Assembly had been very busy discussing for extension. So we recall that the initial state of emergency declared by the president due to the emergency powers vested on him by the 1997 Constitution was 21 days, and after their expiration, so the National Assembly extended it for 45 days, even though the government was requesting for 90 days. So today, the government will present the plan and reasons to bring about why the another extension, which is going to be the third time, should be approved by the National Assembly, and the Minister of Finance and Economic Affairs should be on the platform to do the tabling.
All right. Now, how about 4 days are allocated for the second extraordinary session? Will the final decisions be achievable given the duration?
Let me just clarify that I understand it is the Minister of Justice who should be responsible for tabling of the bill according to a release from the National Assembly. So the duration is likely to be long because recalling from the initial extension of the state of emergency, you recall that the debate took the National Assembly to midnight, you know, within a period of 2 days. They were very much preoccupied because what is likely to happen before the assembly of the whole House will discuss the issues and check into the merits. Now, the committee responsible, as in the initial situation, would be given chance to do the vetting and then do proper work on the document and then engage government as to all the merits about the extension. So, and this committee in the previous stages used to be the one responsible for constitutional matters and human rights, which Honorable Suwaibou Touray is chairing, is likely to be seen. But as of today, we don't know whether the National Assembly had prior discussion, prior assessment, because there is a special committee established by the National Assembly to look into the state of matters of, I mean, matters of the COVID-19. They have been doing their committee work, meeting stakeholders. So today, which of these committee, is it the actual, you know, committee responsible for the human rights matters and constitutional matters, or the special committee set up by the National Assembly to preside over all matters about the COVID-19? So the discussion depends on what work has been done so far. But to say a period of 3 to 4 days, I mean, is exhaustible because the National Assembly, you know, consists of up to 58 members who, you know, may all want to have a say on the matter to be discussed today.
All right. Now, Ibrahima, maybe a pertinent one here, of course, you know, in this matter. Why would government ask for extension of the state of public emergency?
So the initial request by the government for the institution of a state of emergency was outright because the president, you know, addressed the nation on the 16th of March and then made the declaration. So after 21 days, you know, government saw the need to extend. So I think the government would like to hide behind the state of public emergency, to which are, you know, emergency powers vested on the president by the constitution. So to do the way they think they can handle matters of COVID-19. You know, state of emergency are extraordinary situations where, you know, the security forces could be used at the discretion of the, I mean, executive. You know, there will be limited checks and balances, or it is extraordinary situation. So for government, it is in government interest to have, you know, their way in such a matter. And then they could always decide what needs to be done and how it should be done because of the emergency situation.
All right. Now, considering what happened in the first extraordinary sessions, now, what do we expect to be the attitude of members of the National Assembly in the debate tonight?
It will be tense, and because now, you know, National Assembly members would have had enough time during the previous 45 days to interact with their, you know, various constituency people, you know, and villages, I mean, ward all over. They would have had enough time to make their own assessment, individual assessment on the impact of the ongoing state of public emergency on the people. They would have also listened to various stakeholders in the business community, in the, I mean, the formal sector and the informal sector. So now it will be very much different from the initial debate on the 3rd of March, when National Assembly members would ask, you know, the Minister of Health, the Minister of Finance and Economic Affairs, and even government in general to feed them back with why should there be a state of emergency. So we also know that having established a special committee by the National Assembly to look into the conditions of the ongoing state of public emergency and coronavirus in general, there will be enough report, enough information. So whether the time will be enough for all this information to be heard depends on how organized the National Assembly is. Because when the debate is out, you know, for them to, every member of parliament will want to say something. And then the discussion on the final stages we observed in the previous this state of emergency was in a rush. And then because the Speaker of the National Assembly had to use her, I mean, House powers to make sure that there was a vote, you know, on the issue and to stop further clarification. You could see even at the point of voting, there were some members of the National Assembly who were raising their hands up, you know, asking for chance to speak. But then it was about midnight, and after midnight, the National Assembly will have to have start all over again, which the Speaker and the government were not ready to take for granted.
All right. Just lastly, before we take a leave of you, what is the situation on the ground, and do you know exactly when the sessions will begin today?
According to the order paper from the National Assembly, the session will officially start by 10 o'clock, and now we are broadcasting 9 o'clock, so the place is very quiet, and, you know, it is typical of the kind of traffic around Banjul that many people, maybe a few National Assembly members are spottable in the chambers right now, but it is about 10 and 11 when we expect to see the more people coming, and then whether the debate also will start on the right time. But there are other formalities like tabling of reports and then observing protocols. This will take the, you know, the beginning of the session to maybe 1 or 1.5 hour before the actual debate will take place.
All right, we will look forward to that. But for now, thank you very much for your time and stay safe.
You're welcome. Thank you.
All right, thank you very much. Our senior editor and correspondent there, Ibrahima Bah, speaking to us live from the National Assembly building in Banjul. Of course, where today the parliamentarians are expected to reconvene again for another deliberation or discussion on, of course, you know, optional of extension of the public state of emergency. Of course, by the way, you can follow the live happenings and proceedings at the Assembly live on Africa TV. As you know, as usual, we bring you all events as it happens. Yes, Modou Niang, mu nekk lu am solo. Dégg nañ ci presse tey, coow li bari na, xam nga, affaire public emergency buñ ko njëkkee wax, 21 days la woon, ñu commencé, président bi déclaré ko, ñu bari wax ci lu bari. After nag ñu ñëw fi nga xamante ne mooy si situation bi nga xamante ne foog mu dem ci pencum ndaw réew mi. Loolu tamit juróon coow. Ñu gis taxawaay député jamono jooju nu mu meloon, ñeneen ci mu bari, am na ñi nga xamante ne àndu ñoon ci extension bi, ñeneen ñi ñu ne 30 days, ñeneen ñi ñu ne one week, ñeneen ñi sax ñu ne, you know, whatever time. Waaye ñu ñëw ñu agreed 45 days. Tey ñu ñëw ba loolu war a jeex, cases yaa ngi yokku, waxoon nañ ko at the time. Tey, taxawaay bi yow, loo lan nga si séentu ak tamit li nga xamante ne dégg nga presse indi ko?
Waaw, wax na nekk na lu am solo, waaye comme xëy na force bi président bi laajte 90 days, ñu dem si National Assembly ñuy jox ko 45 days. Debate bi bari woon na fa, ñi 1 month, ñii na jaru ko, something like that. Te booba xam naa ne réew mi si benn kiis la nekkoon wala ñaar. Waaye xëy nga booba riit mu amoon, coow lu coronavirus amoon, nekkoon na pression si nit ñi ba nga xam ne ni, xam naa yenn si député wala majorité bi far woote ñi joxe 45 days. Bon tam na bul fàtte na tam ngay créé neen benn comité foofu noonu boo xam ne ni ñoom ñoo responsible loolu. Dund nañ si discourse, xam naa moo tax comme nu ko saa waay waxee, gaw ma ne discussion bi sax war na mun a yàgg ak yooyu noonu, because comité ñi ñoom amoon nañ chance, dem nañ si seen nit ñi, ku si nekk xam nga seen nit ñi luñ soxla ak luñ yëpp.
Waaw, xëy na yàggaay bi ñu ngi seet bu fekkee ne député bu ne bugg nga cee wax, Xëy na moo tax muy yàgga.
Yes, because 45 days, ku si ne dem nga waxtaan ak sa askan.
Exactly, si te gis nañ situation bi nu mel ci diggante bi ak tamit
sa askan gox lu ñu Waaw, nu mel si diggante bi. Te comme niñ ko fi waxee, coronavirus bi, dëkk yi ko engagé woon yëpp dañ mujjee arrière. Bu ko dafa nekk koo xam ne nii yow soo ko demee moom doole da ngay am problème. Pexe ngay demee ak moom. Yi réew yi ñuy ëpp doole sax, doole bu ñu jegoon ak moom ak xeex bu ñu jegoon ak moom, dañ mujjee deltu gannaaw. Deltu gannaaw bi nag du daw, da ngay dellu comme ni ñu ko waxee rek, da ngaa dem uti doole ak pexe, noonu leen ko lifi ne. Ba dama foog ne rek su nekkee ne nguur gi interest nit ñi moo tax, yaakaar na nit ñi ñoo fal nguur gi teg ko fa. Interest nit ñi si la moo dox. Député itam nit ñi moo leen, nit ñee leen fal, teg leen fa pour ñu seen dox seen mu dox nit ñi ak nguur gi. Teg leen fa, interest nit ñi moo tax. So Amadou, ñaari interest yooyu noonu, seen waxtaan warul yàgg, warul bëri coow, warul bëri.
Waaw,
su fekkee ne ku ne interest nit ñi moo la fa indi.
Non, waaye gis
su yàggee rek am na koo xam ne nii am na lu mu si dugal lu nekkul interest nit ñi.
Waaw, xam nga lan moo tax mooy, xam nga gis-gis yi léego léegi foog mu ute, ndax ñenn ci député yi jàppal ne lu nguur gi indi ñoom pour ñoom lépp ça va. Waaye ñeneen ñi moom foog ñu gisee ko leneen, parce que boo fàttalee ko ci initial waxtaan bi, ñu bari ñu ngi doon laajte nguur gi dañ ñëw indi li nga xamante mooy extension, waaye si seen plans yi desoon naa leer ñoom lan la ñoo defal nit ñi. Ñu ne ci député yi consent boobu lañ amoon, nee nañ nguur gi dañu war a indi package bu leer. Nee nañ fu mu nekk nii bugg nañ 40, 90 days extension wala emergency, waaye lii moo nekk ci table yi lañ amal waa réew mi, te loolu amutoon. Waaye ci diggante bi gis nañ nguur bi génne dépense bi nga xamante ne lu ëpp 700 million dalasi teg ko, jënd ay maalo ak diwlin, sukur, séddale ko. Waaye ba léegi loolu tamit am na coow lu ci laxasul, jot naa ñeneen ñi ba léegi jotaguñ ko, ñeneen ñu ngi cee wax leneen ak leneen.
Am na sax ñu si nekk di jalgati, parce que gis nañ ko fan yële ñu bind ko, ñu see jalgati. But problème bi mooy ne nguur gi mënul amee nit ñi. Bu ko 45 days boobu noonu, lu mu génnee, lu mu bari bari bari, amul kenn ku si mën a dund 45 days li si li ngay am.
Waaw.
Solo nguur mënu ko ni nguur kay lu man mooy taxaw sàmm nit ak lifin, waaye mënut a dundal nit yëpp.
Pexe bi lan la kon bu fekkee ne bëgg nañ koo yokkaat?
Non, xam nga foog mu nekk mun naa am dinañ ko indi tey, waaye dama ne rek ñaar ñu nga xam ne ñëpp ñoo bokk interest bu ñuy xeex muy askan bi, te ñoom ñëpp askan bi teg leen fa. Dama foog ne seen wax su amee push and pull, ku indi wax bu ñëw push ak pull, kooku am na lum nar loo xam ne ne correctul. Te ñoom ñëpp amul askan muy président bi di yëpp, askan bi moo leen fa teg. Si intérêt askan bi la war a dox. Député bi askan yee ko fa def, si intérêt askan bi la war a dox. Kon waxtaan bi su yàggee, dama ne am na lu si nekkul dëgg, am na lu nga xam ne ni dafa war côté bu mu si munta nekkee rek, am na ñi nga xam ne ni pare nañ pour disturb si nit ñi. Te loolu nag séntuñ ko si wartoo la nekk. Moo tax man waxtaan bi dina métti tey, dina lifin tey, d'accord ma ko, parce que si ñaar ñoo xam ne ni benn lifin leen am yéene mooy lan? Lu yomb, lu jëriñ askan bi. Kii loolu lay difen, loolu lay indi. Kii itam loolu la war a, loolu la bugga. Ñu amul seen waxtaan su amee push and pull, am na leneen lu si nekk loo xam ne ni du dëgg.
Waaw, lu ci mënta am, xam naa ne ci kanam tuuti incha Allah dina leer, ndax gars yi xam naa ne du yàgga. Tey ci suba si la lay waxtaan bi di door foofu ci National Assembly bi. Waan wax naa ko sànq ne lépp lu fa xew incha Allah da ngeen ko mën a seetaane live fii ci Africa TV, comme niñ ko baaxoo di defee rek ci event yu mel nii ak yeneen ci biir réew mi. Su ko defee dañuy wéy wax ci leneen, waaye ba léegi ci yëfi COVID-19 bi la ñoo taxaw, ndax health minister bi rek démb mu ngi doon waxtaan ak naataango am yi ci ECOWAS pour ñu seet naka la ñoo taxawee mun a daan li nga xamante ne mooy coronavirus bi. Well, to our next story, the Commonwealth Health Ministers held a virtual, well, meeting to assess progress and challenges put up in the response to the coronavirus global pandemic. The discussions were centered on the theme delivering a coordinated Commonwealth COVID-19 response. With 80 people in attendance, Gambia's Minister of Health, Dr. Amadou Lamin Samateh, noted that countries have put in plan suitable for adoption in response to the weak health system of many member countries.
But what we try to do is to group them as to how we deal with the challenges collectively, and that is to collaborate, to tap from each other where one's strength is, learn from each other, to collaborate, to look for collective solutions, to go along with the recommendations. At the end of the day, recommendations will come out of this meeting, and countries, you know, will be expected to take those recommendations and implement them based on the other countries' experiences and our own current experiences. So one key aspect that came up is collaboration.
Because we all know that one country cannot do it alone. And another aspect that is of importance that came up is cross-border collaboration. And you know, in our situation in the Gambia, cross-border collaboration is so, so, so important because of our geography.
Gambia's Health Minister, Dr. Amadou Lamin Samateh, speaking there. Mu nekk lu am solo mun ñang moom health minister bi mu ngi doon waxtaan ñi nga xamante ne mooy ay naataango am ñu nekk ci ECOWAS bi, ñu jéem a seet naka la ñoo boole seen doole ak xalaat ak xam-xam ba mun a liggéeyandoor ci pexe yooyu mun a daane li nga xamante ne mooy coronavirus ci region bi, waaye sax ci àdduna si, ndax fu nekk ni ku ne mu ngi xalaat li nga mun. Foog naa mu nekk initiative bu am solo buñ boolee seen gis-gis ak seen xalaat, ku ne wax li nga am ak li nga indi. Foog naa ne loolu dina jàppalante bi daal dina am solo.
Waaw, xàccandoo dóorandoo. Waaw, danay tax ndam am. Nekk na lu am solo, waaye comme noo ko dee waxee, coronavirus bi, Afrique war nañ see jàngee lu bari. Da ngaa gis ne lii si nekkutoon coronavirus, ku nekk da ngaa jël sa flight dem, ñu laa fay guddi bu nekk, te xoolal def nañ seen waxtaan bi, te buñ dajee itam nii rek lañ koy defee. Kon tam war nañ, even lii sax war nañ see jàngee ne di jéem a économique suñu réew yi tuuti tuuti, wàññi bill yu ñooy spend si tukki ministre yeeg yooyu noonu. Tam façon yi ñu ko dee def online, ko waxtaanee ko bu def si du sign.
Te lii yëpp mënoon naa nekk jamono jooju, waaye
mënoon nekk jamono, waaye defuñ ko. Te lii mun na, lii am na lu leneen lu mun a jural réew mi. Because tey ministre bi si demoon fayam ak faya ñu muy ànd ak seen fu ñoo dëkk ak lu ñoo nekk yëpp balaa ñoo ñëw mun na cost millions. So loolu nag léegi nii si loo ndaw, kon loolu lay wax rek, Afrique war nañ see jàngee lu bari. Loo xam ne nii dina tax ñi gën a sakkanal, gën a lifin ñooñal nga xam ne ni dinañ dina yokk économie.
Xam nga bi Exactly. Xam nga bii dafa mel ni daf ñu COVID-19 wala coronavirus daf ñu weer ci lu bari.
Dafa weere si lu bari. Parce que dafa am lu waroon a mun a am.
Exactly.
Te dara du si génn. So muy am lu bari di si génn loo xam ne askan bi duñ dee gis interest si loolu. So this is very interest, moo tax daal loolu say wax lu bari leen si mën a jàngee. Te am naa yaakaar ne xëy na su passé itam bu façon yi xeeti press conference yi mun nañ ko di def, because dina indi sakkanal, ñoŋal tam alali réew mi. Waaye su doon loolu tey ministre bu si ne booy dem yaa ngi gàddu sa bagaan ak sa lépp, te ñooñu ñëpp dañ leen di fay balaa ngaa ñëw millions dalasi dafaa dem, te loolu am na feneen fu mu xaj si askan mi defe.
Exact. Léegi leneen rek balaa ñoo dem mooy gannaaw meeting bi bu mu sekk ak ñi nga xamante ne mooy ay naataango ministre am ci yeneen réew yi, ñu waxtaan loolu, ndax mun nañoo sentu leneen lu ees ci ay commitment, ay liggéey, ay taxawaay ci health ministry bi pour mun a xëj na yaatal liggéey bi ñoo def jamono bi, ndax xam na ne ñu bari rafetlu nañ seen taxawaay, coono bi di delloo njukkal docteurs yi, nurses ak health ministry personnel si yëpp. Waaye tamit am na fu ñoo toll def dañoo war a indi leneen lu bees, te meeting yu mel nii mooy jur loolu. Ndax mun nañoo seen tamit yeneen taxawaay ci health ministry bi?
Mun nañ ko séntu bu baax, bu ko waxtaanee dafa am solo, bu ko ministre yi soo ko sewee seen xayma bari na trop, te ku si nekk am na xel bu nga xam ne ni yow mun na am keneen am na idea bu mu jëlee si ministre bi bu nga xam ne bu health bu Gambia bi, bu Gambia mun na koo jëlee si keneen. Soo exchange mind yi daf dee baax, waxtaan lu am njëriñ la. Bu gaa yi ne réeroo di am, ñàkk waxtaan mooy am. Lu mu mën a jur dafa bari. Tey mun na jural Gambia, mu jël si keneen ministre bu nekk idea tuuti, boole loolu dafa nekk dara. Su ko defee mu ñëw jëfandikoo ko fii ci biir réew mi, dafa nekk lu am solo. Ba loolu sax mun na dem tey sax ba si jotaay bi National Assembly du am, ñu gis ne even 45 days mun na am, waaye yeneen pexe mun na si am yoo xam ne askan bi la si loru, fekk ku nekk tam yaa ngi fàggandiku, du bàyyi xel feebar bi ba mu Yàlla jëlee ko fi. So ay pexe moo des, te looloo waral jotaay bi. Soo nekk na lu am solo, te ku nekk indi na si idea. Idea soo foog ku nekk copp.
Te jubluwaay bi benn la.
Jubluwaay bi benn la. Moo tax dafa am solo bu baax.
Yéene bi daal mooy naka la ñoo génnee fii COVID-19 bi wala coronavirus.
Gis nga yéene boobu moo ñu war a topp ba bi ñu jógee fii tam Afrique di am di same yéene boobu. Because tey jii ku nekk dégluwante na, amul ku si xeeb sa morom, ku si nekk ngi expect jëlee xalaat bu am solo boo mën a jëriñoo pour sa réew si sa morom. So noonu moo war a continuer, te buñ ko defoon before, Afrique dafa romb fii suy problème yu bari di ñu dal. Mu nekk lu am solo. Corona bi ñëw na pour jàngal ñu lu bari.
Exactly, wax nga ko, mbooloo daal mooy doole.
Mooy doole.
Lu kenn mun, ñaar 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 moo ko dàkk. Comme ni nga ko waxee, su ko defee loolu lu am solo la, ñuy boole xalaat yeeg xam-xam yi ak, you know, gis-gis yi, ñu fexe am ndam ci lu ñoo yëngu, surtout nag ci jamono bi nga xamante ne àdduna si si la toll. Region bu nekk wala bloc bu nekk ñu ngi def seen yëf di fexe naka lañ ci amee ndam, ndax mbor mi moom mu ngi fi te dafa mel ni waajur fee jógee ba léegi.
Am na doole de.
Métti na daal, macha Allah, waaye Yàlla moom mu ngi fi moom tamit ay mbiram. Incha Allah, su ko defee ñu wey gannaaw ECOWAS, ñu wax tamit ci European Union.
Ndax démba sekkoon nañ waxtaan bu am solo ak ambassadeur bi, ñu ñëwaat ci loolu léegi léegi. We'll move on to our next story because the European Union has decided to front load this and next year's budget allocated for the Gambia to help in the fight against the coronavirus global pandemic. EU ambassador to the Gambia, Attila Lajos, told EyeAfrica Top 3 program on Thursday that 22.5 million euros is on the pipeline for August 2020. These decisions, he said, were made by the European bloc in the center of the global crisis.
Actually, what we did in this review was to front load, make arrangements, possibility to front load all the budgetary support which was foreseen for this and next year, so for 20 and 21. As a result of that, 9 million emergency budgetary support was already disbursed by 30th of April. And then the next disbursement will take place probably in August, 22.5 million euro. Budgetary support from Treasury to Treasury. Let me emphasize here that all these arrangements were done at a time when the European Union and its member states were extremely deep in the crisis in Europe.
EU ambassador to the Gambia, Attila Lajos, there speaking to, of course, Africa's Top 3 program yesterday. Waaw, mu nekk lu am solo. EU ambassador bi, xam nga ne démba mu ngi fi woon ci waxtaan bu am solo, wax na yenn ci pexe yi nga xamante ne EU lal nañ ko pour jàppale ci Gambia ci at mi ak at mi ñëw pour mun a xeex li nga xamante ne mooy coronavirus bi, ndax tamit xam nañ ne impact bi rëy na lool ci fànn yu bari, secteur yi, wax nañ ko fi, waxati ko, daanaka lajji nañ ci seen taxawaay. Fu mu nekk ni métti na, tar na lool. Tey ñoom ñu ngi cee dugal xaalis taxaw jàppalante ak Gambia ci situation buñ toll bi. Mu ngi wax xaalis bu takku bi nga xamante ne jamono ji mu ngi ci yoon bi, ñu bugg koo yónniwaat ci ndimbal mu ñëw ci nguur gi pour taxawaay bi dimbale Gambia ci xeex li nga xamante ne mooy mbas mi.
Nekk na lu am solo, mu doon gani kër gi démba, mu wax wax bu mu am solo, because Amadou, coronavirus xeexam bi dina yàgga, parce que right now ñu ngi si te dafa nit ndimbal lu bari, but after tam dafa nit ndimbal lu bari. Te nag bésam bi tey, xeexam bi tey, make sure ne tam beneen combat des na si kanam. Te boobu mooy gën a métti parce que boobu dafaa fekk Yes, te boobu dafaa fekk yow sa doole bi jeex na.
Life after corona la.
Boo ko daanee rek, dafaa fekk yow ku la puusaat yow tam nga daanu. So kon nag prepare ko pour ëllëg, waajal ko pour ëllëg nekk lu am solo. Tey lu mu wax nii nekk na si pexe yooyu noonu, because millions yu bari la. Réew mi moom, réew yëpp soxla nañ ko, rawatina Gambie. Kon dañuy wax ne rek, you know, dañ ko welcome bu baax a baax, jàppale ko. Te nag bu bagage yi su ñëwee rek, always nañ ko de jaarale si yoon, mu nekk lu am solo. Waaye kuy planal coronavirus bi pour daan ko, waaye xalaatal ko tam pënd bi su wëree ëllëg, parce que su wëree beneen xamuloo looy jàkkaarlool. So loolu tam bokk na si plan. Te nu mu waxee, comme que plan si dimbal yi bokk na si 2020 bi ak 2021. Kon mun nañ sóoraale ne ñu ngi si combat yi tey bi, waaye tam after combat bi am na plan bu ñu am pour Bu victoire amee.
Bu victoire amee daal. Ni ñu koy feetee.
Ni ñu ko feetee yooyu.
Ñu ngi ko sóoraale.
Lu jar a bàyyi xel la.
Waaw, te xam nga ne because ñu ngi xalaat ne mun naa am day métti. Bu boobaa tamit foog ñu soor ko parce que ci la bokka. Impact bi, kon ni ma ko waxee, rëy na, tar na lool, waaye tamit foog ñu devise measures and means nu ñoo dealee ak the situation right after coronavirus, economically and other sectors as well. Loolu lu am solo la. Yeah, su ko defee, we just will ñu wax leen rek ne in case ne miss ngeen programme bi, mun ngeen koo follow si suñ, you know, Africa platform bi ak website bi ak yu mel noonu. Waxtaan bu am solo, waxtaan nañ ci secteur yu fànn yu yaatu diggante European Union ak Gambia ak yeneen mbir yu nga xamante ne ñu ngi ko def ci Africa. Well, what I was just saying, that you can follow the full episode on eyeafrica.tv or via, of course, EyeAfrica social media platforms. That is the interview we had with the EU ambassador to the Gambia yesterday. And we will move on because the Office of the President has announced on Thursday that Minister of Justice will publish the draft constitution in the Gazette before the end of May. The national document, which was formally submitted to the president or to President Adama Barrow, end of, of course, end of, yes, or in March, I should say, is expected before the National Assembly in August, according to a media release from the presidency. The Constitutional Review Commission was inaugurated in 2018 to review the 1997 Constitution and come up with a draft that will be subjected to a referendum and usher in a third republic for the Gambia. Wow, the handing over was there, of course, Justice Cherno Sulayman Jallow, bu mu doon joxe draft constitution bi ci président bi. Tey gannaaw buñ ko jotee, génne nañ bataaxal wane ne fu mu nekk nii, ci weer bi ministre bi dina génne document bi ci li nga xamante ne mooy fu mu war ko yóbbu, ci li nga xamante ne mooy ci pencum ndaw mi réew mi. Dina fa yegg ci li nga xamante ne mooy August, ci nuñ ko waxee, waaye tamit war naa def daal ci li nga xamante ne mooy ci August, mooy balaa end of 2020 daal, dina yegg ci National Assembly. Bu boobaa ñoom tamit ñu def seen liggéey balaa ñoo yegg ci li nga xamante ne mooy ci référendum bi. Tey, gannaaw liggéey bi bu mu sottee ba ñu jébbal draft bi président bi, naka nga gisee process bi ak tamit ñoom bataaxal buñ génnee ak fuñ jëm?
Waaw, nekk na lu am solo parce que soo bàyyi xel ay millions si bari leen jël pour defar this draft constitution bi, parce que yaakaar naa keroog bu mu paree online press conference bu ñu def, li mu si def is more than 150 or 60 million. So loolu nag réew du ko ekkati def ko si loo xam ne nii pour mu guide dëkk réew bi ba pare ñuy jël loolu tam di ko caaxaanee. So loolu warut mun a nekk, xel mënu ko nangu. Commission boobu ñoom pare nañ seen liggéey, pare nañ si, jébbal nañ ko njiiti réew mi. Den njiiti réew mi tam foog mu am si taxaw seetlu moom tam seetaat ko. Waaye seet, gëm naa ne dina ko pass bill bi si National Assembly, muy August, muy September ak nu munta demee. Bill boobu moom foog mu dem fa, book boobu nekkut buy départ di dem, because dañ joxe xaalis millions yu bëri comme ni ma la ko waxee si gannaaw pour ñu defar ko. Defar nañ ko te xalaati askan bi yëpp ñu ngi fa, donte leen amul dara dara lu nga xam ne ni mun naa féeboo Gambien si yëpp, waaye waroon neen laaj ku nekk seen xalaat. Li si ëpp jël nañ ko dugal ko si ak yeneen réew wala yeneen nit seen xalaat def ko fa. Den da ngaa gis ne kon book bi amul lu ñoo wiiri waara ba book bi du dem si National Assembly bi. Ñoom itam ñu def si seen jàngat, def si seen taxaw seetlu, door a woote référendum. Te loolu leen see xaar August, September, yëpp yëpp moo si yem ak nu munta demee, dafa war a dem because ñoo ko laajte. Te bokk na li nga xam ne ni dina gën a saxal démocratie bi, gën koo déggal, parce que constitution bi ute naa trop bu fi nekkoon. Donte le bu fi nekkoon yu bëree mu ngi fi, waaye am na si point yu nga xam ne ni Mu ngi lu ees te dina luy jëmbat démocratie la.
indi lu ees.
Te loolu nag askan bi dañ si war a taxaw parce que démocratie rek si jamonoom leen nekk moom rek mooy lu mun a yóbbu réew si kanam.
Exactly, loolu am solo la. Xam naa ne comme ni ñoo waxee rek, bu draft bi génnee ba léegi, jàngat bu ci waroon a am, taxawaay bu ci waroon a am ci yu bari mënut a am parce que situation bi nu mu demee la.
Waaye mun na am sax loolu moo ko dilee tam.
Exactly, konoon coow li ak gis-gis yi def dana doon wutee ci draft bi. Waaye tamit gis nañ ci executive ñenn ñi si wax ne am na yenn section bi wala benn si section bi dafa la discriminate président bi ak yu mel noonu. Ndax ñoom ne am li nga xamante ne nañ ci demande pour ñu wecci ko. Loolu tamit leneen la. Xam naa Gambien si nañ ko xaar bu yeggee ci pencum ndaw réew mi, ñoom lan lañ ko gisee ak taxawaay bi lan lay doon, yooyu yëpp ñu xaar ko incha Allah suñu kanam. Ndax lu am solo la.
Waaw, mbiri loi la, loi la. Su nekkee ne président bi gis na lu ko fa neexut, su fekkee loi maye na pour ñu génnee ko, dañ leen ko génne, waaye su ko loi mayut tam, béy wey na mbuus, dañ koy paas noonu rek mu dem. Gis na rek loolu la Yàlla dogal.
Waaw, exactly. Waaye xam nga yëf yi, affaire loi dafa am li nga xam président dafa am doole lu ko loi may jamono ji ak yu mel noonu. Comme li nekkagul loi, ci process boobu la nekk. Loi bu fi nekk am na lim ko may. Yooyu yëpp mun na am ay tënk-tënk.
Waaw, ay te loi loo ko waxee dafa bëri ay channel, roxo roxo yi, te gars yi mu leen dajale yooyu noonu yëpp.
gàkk-gàkk yu ci
Buñ ko dajalee rek am dara. So xam naa ne xalaat yooyu si la gars yi nekk. Moo taxit mu ñu ngi ko wax fii ba August, waaye li si kanam daal rawul bët, te yoon fekk yoon jeexul rek, waaxu seen yi dem du passé.
Incha Allah. Waaw, mu ngi noonu. Jërëjëf Modou Niang, am na solo bu baax a baax. Su ko defee ñu gërëm leen yéen tamit ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun. Ñu jël pause bu ndaw, ñëwaat léegi léegi incha Allah, ñu ànd ak newspaper review yi. Gannaaw buñ ndara kàppale li nga xamante ne mooy li gën a fes tey si suñu studio stories yi, comme niñ ko baaxoo di def ak yéen saa su ne ci biir week bi, ba tey ñu yegg ci li nga xamante ne mooy ci ajjuma bi, mu nekk bés bu sell, bés bu màgg. Incha Allah, ñaanal leen jàmm rek ci bés bi ci barke Ramadan. Ñu dem ñëwaat léegi léegi.
Baadiŋolu mennu be Gambia aniŋ Gambia ye banta la, m bee ŋa ɲiŋ loŋ ko TRRC be a la dookuwo saŋ labaŋo le kono. Anduŋ i la dookuwo be looriŋ meŋ kaŋ, wo leŋ hadamadiŋolu meŋ na ɲantoo tiɲaata ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, kabiriŋ July karoo 1994 saŋo la, ka naa January karoo 2017 saŋo la.
Woto moo wo moo ye a loŋ ko i mantoorata ɲiŋ waatoo kono, anduŋ i maŋ futa TRRC foloo pour ka i la kumakaŋo dii, n si a fo meŋ ye statement o, i ye feeree ke i ye futa TRRC, i ye i la kumakaŋo dii a tariyaa ɲaama. Yoo, pour ka naa TRRC, i ye feŋ wo feŋ ke naŋ paasoo ti, ka naa futa jee, walla i ye feŋ wo feŋ dépense pour ka futa TRRC ka i la kumakaŋo dii, a be seyindi la i ma le. Bari m be ɲiŋ fanaŋ koyindi la ko, pour ka statement o fanaŋ dii, a maŋ ke ko moo wo moo ye i la kumakaŋo dii TRRC, i be loo la televisionoo ɲaato le, moo bee ye i juubee, wo tuta ite le bulu. Niŋ i lafita ka testify, moo bee ye i lamoyi, moo bee ye i je, i se wo ke noo le. Bari niŋ i maŋ lafi wo fanaŋ na, i se kumakaŋo dii noo le, a ye a tara moolu ka i kaŋo moyi, bari i te i ɲaadaa je la. Niŋ duŋ i maŋ lafi wo fanaŋ na, i si sii noo, i niŋ commissioner dammaa ali ye kacaa, a ye a tara moo te bo la i kalama. Anduŋ niŋ meŋ lafita ka ɲiŋ ke, i si katoo ke, i ye ɲiŋ telephone nombaalu kumandi pour ka TRRC soto noo: 770 4988, 770 4988, walla 741 5937, 741 5937. Ali abaraka, moo bee si a daa ke TRRC dookuwo to.
Yes, jërë ngeen jëfati. Ñu dellu ci niñ ko waxee woon rek, ñu ànd ak yéen ci li nga xamante ne mooy li gën a fees ci ëtt kër yëglekaay. Waaye laata loolu rek, ñu fàttali leen ñii di Star GSM, ñoom ñoo dal di dooleel loolu. Ñu gërëm leen bu baax a baax, sant leen tamit ci taxawaay boobu. Te tamit lépp lu nga xamante ne lu aju ci wàllu mobile ak li moo àndal ak ay satellite ba receiver, boo leen demee si seen maakaan da ngeen ko amee ci nu mu gën a yombee, waaye tamit mu nekk lu mucc ayib. Foofu seen maakaan ci Tabokoto, Latrikunda, Westfield ba Brikama ak yeneen place ci biir réew mi, boo leen fa demee, incha Allah. Waaye ñu dugg ci newspaper si tey, ñu am nañ Voice newspaper, Standard, Point ak Foroyaa newspaper. Ñu dooree ko ak Voice, incha Allah. Voice tey ci suba sile dañ del di xëyee ne "I got my own house in Dakar since 2003." Di sumay kaddu, ku ko wax léegi-léegi ñu xam ko, incha Allah. Residents of Ranérou village laments on poor road condition and three villages renewed call for closure of Chinese fish meal plants to control COVID-19 and draft constitution to be presented to National Assembly in August. Gambian artists speak on impact of COVID-19. Police launch operation to enforce social distancing. Waaw, loolu lañ indi tey ñoom di Voice newspaper. Ci suba si la ñu dooree ko ak benn ci ñoom. Kon ni ma ko waxee, "I got my own house in Dakar since 2003." Du man de, kan moo ko wax? The Minister of Tourism and Culture, Hamat NK Bah, has refuted that alleged accusation that he and other state ministers used public funds to build compounds in Senegal, as he had got his own home in Dakar back in 2003. The senior government official, including the Minister of Tourism and Culture, was been accused of using taxpayers' money to purchase homes in Dakar, Senegal. The Tourism and Cultures Minister, in an interview with an online TV station, Fatu Network, over the week, said the accusation levied on him that siphoned public funds to buy house in the neighboring country, Senegal, is not true and it is baseless. Waaw, moom Hamat Bah génn na leeral ay mbiram ci xaya ngi fàttale ko secrétaire général bu GAP. Moom génn na fi wax ne ministre yu bari jël nañ public money, mooy xaalis nit ñi, dem Dakar jënd na fa ay kër yu mucc ayib, waaye ay kër yu nice. Moom nag ñëw nag leeral boppam. Weddi na loolu, nee na loolu moom amul ci moom. Ci nu mu ko waxee, moom 2003 la am këram foofu ci biir Dakar. Te li nga xamante ne wax bi buñ wax teguñ ko fen, te wax bi daal amul weeruwaay ci nu mu ko indee.
Waaw, comme noo ko waxee rek, moom tam weddi na tuuma, waaye tuuma tam mooy loolu. Xam naa ne ki ko wax tam war na am yu leer ak fu mu ko plug ba ñëw wax loolu.
Waaye wax bi daal dafa mel ni yëngal na.
Waaw, yëngal na, waaye ki ñu ko wax tam, moom tam indi na, leeral si na boppam. But Amadou, ay ministre la wax.
Moom sax du kenn la wax, ay ministre Waaw, kenn nag moo ci génn wax.
Waaw, loolu nag léegi liy problème bi, kooku noonu war na, wax bi dafa war a leer.
Wax bi dafa war a sol tibee, ñu xam ñan la ak ñan la.
Non, daf leen jox time, daf leen ne bu leen waxul ba diir.
Waaw, kon dafa mel ni ministre of tourism moom génnagum na wax.
Waaw, fu mu nekk nii am na Waaw, moom Waaw.
léegi des na ñeneen. Bu ko ay ministre, loolu ëpp na ñaar ñetta.
Waaw.
Wala mu toll si. Waaw, ok, am na solo. Waaye gis nga fii, lu fi nit def dina weeru. Te nguur gi 3 at la amagum. Nguur gi fi at 22 at, tey mbiram mu ngi tegee si kaw mbedd mi, nit ñi di ko xam. Keneen nit noonu, te nguur bi amul, nguur bi du fi mun a am loolu. Because constitution bi nangu ko. Askan bi sax duñ ko nangu. Benn nguur du fi amaat 22 at. Kon nay leer, bu ko su leer tam ëllëg dañoo gis nga bu 22 at yi niñ toogee di ko waxee, noonu la ñoo toogee di lijjanti sa ay mbir. Kon lu si di def ba boobu mu leer.
Waaw, léegi
2003 ak 2019 yëpp a si yem. Loo fi def lu nga xam ne nekk méngoowut ak yoon, incha Allah ëllëg si biir. Xam nga yowmal xiyaam ñaar la. Bii leer na.
Leer.
Benn bi mu ngi nii si TRRC bi.
Ba pare
te fi mu ne nii loolu Gambia dootuñ ko bàyyi. Bu fi ñuy jógee itam, ku fi def lu leer dinañ koy indiwaat yowmal xiyaam boobu rek mu leer.
Dafa mel ni léegi moom ñaari mandat la ñoo séntu Gambia fii bu président
Loolu jeex na fi moom, 22 years moom jeex na.
Waaw, leneen li ma ci xalaat bi nga doon wax mooy lii li mooy leeral mooy, gis nga, foog naa ne constitution bu bees bi jàpp naa ne indi na ko, parce que nit buñ lay yóbbu ci béréb yi nga xamante ne askan bi moo ko moom, sa alal, nit ñi dañu war a xam li nga moom ak li nga am.
Loolu moo war a ne, loolu moo
Kii am na kër Dakar 2003 ba léegi, bu fekkoon ne nit ñi xamoon nañ ko, konoon sax du jarati moom muy wax. Waaye buñ ko jëlee place boobu ba léegi kenn xamutoon ne Hamat Bah am na kër Dakar, gannaaw bu mu génnee wax ko. So yooyu yëpp war nañ koo
sóoraale. Ñàkkul ne am na ñu ko xamoon. Mun am, daan na am rumus time boobu tam daan na am rumus. Daan na am rumus ay Kaolack ak am na fa kër ay fu ne Dakar bi leer, waaye yooyu yëpp rumus boobu daan na am bot daal. Lépp lu si nit def da leer te xam ne si leerul ëllëg tam dinañ ko tegaat si kaw table bi. Te ñaari yoon lay nekk sax, bu Gambia bi ak yowmal xiyaam bu Yàlla bi. Waaw, Gambia léegi am na Waaw, boobu moo gën a yomb parce que bële moom, you know.
Te bu Gambia bi mooy gën a yomb. Boobu moom beneen affaire la.
File si sax mun ngaa dajeeg boromam sax doo xam Waaw, am na.
lan la. Yàlla fekk mu doon lu baax ak lu gën. Incha Allah. Ñu wéy, loolu beneen la woon rek, ñu seet beneen ci foofu because, waaw, ana Musa. Ok, mu ngi nii. The three communities in West Coast Region have renewed their calls for the closure of the Chinese fish meal plants located in the region. They lamented on the dangers the factories are posing on their health and also in the influx of people on the beaches, which is dangerous for people's health amid of the coronavirus pandemic. The three communities in Kombo South are Sanyang, Gunjur, Kartong, and West. Gunjur, Sanyang, Gunjur and Kartong villages. Waaw, mu ngi noonu. Ñetti dëkk yooyu ñoom ñoo génn daal di wax ne factories yi nga xamante ne ay jën lañ fee liggéey, ñu nekk seen dëkk yi, nañ leen tëjagum ba, waaw, coronavirus bi jóge fii, parce que loolu si seen liggéey dana laal lu bari ci li aju ci wérgu yaram nit ñi. Ak tamit ñi ci luy dem si beach bi ak yooyu yëpp mun naa jur leneen wala gën a complicate situation bi. Affaire yi factory jën yi nag, li nekkul lu bees, yàgg nañ cee dégg ay wax yu bari. Tey naka nga gisee ñoom si seen woote bi daal pour kilifa yi bàyyi ci xel?
Waaw, bàyyi si xel nag am na solo, Amadou, because xam nga fu ne nii pexe rek moo des si lii ak solution mooy benn la rek. Barab béréb bu si nekk rek war nañ si indi solution muy pexe, seet naka lañ ko tegee ba nga xam ne liggéey dina fa mun a am te nit ñi dañ si loru, ñu contrôle ko mu am limitation, because béréb bu si nekk ne si government bi taxaw pour mu nekk la. Waaye karaj moom si loo xam ne ni ay am na ñu bëri ñu moo dundal wala ñu bëri seen dundi foofu laa jógee wala dañ fay jëlee lu bëri yóbbu ko si askan bi. So loolu dañ ci war a indi pexe, waaye waruñ see def tëj karaj, loolu dafa indi problème bu rëy. Waaw.
All right, mu ngi noonu. Su ko defee ñu dem ak Point Newspaper. Tey ñoom lan lañ indi? Nee nañ Reneru residents vow to boycott upcoming elections if government fails. Leneen ba léegi ci Point, Mai Fatty slams ministers for disrespecting NAMs. Draft constitution to be presented to National Assembly in August. Ñoom tamit indi nañ ko. Leneen luñ ci indi, Jaha Dukureh named ambassador of L'Oréal Paris. Second phase beneficiaries of Senegalese government assistance to receive 50,000 CFA each. Mu ngi noonu ci nuñ ko indee ñoom ñi di Point Newspaper. Su ko defee ñu jël ci benn ba ñaar rek ci nuñ koy defee. Ñu dooree ko ak bi di residents of Reneru Village in the Same district of the Central River Region have vowed to boycott all national election if government fails to bring development to their doorsteps. The villager made these remarks in an interview with this medium over what they claimed is inadequate water supply in their community.
Waaw, of course, mu ngi noonu ci gàttal rek.
Am nañ si right.
Waaw.
Am nañ si right.
Kon mu ngi noonu, ñoom daal.
Am nañ si right bu baax na gaa yi téye, waaw.
Non, waaye loolu moom ñang, est-ce que boycott election mooy affaire bi?
Amadou, dafa jot léegi, because amul nguur gi amul, xamut, xam ñàkkul xam koona bu yeyoo ndimbal right.
Waaw, waaye
te nag ñàkk ndox léegi dafa war a jeex si biir réew mi.
Ah, loolu moom Loolu fii sax, fii la gën a taree.
bool yi bari neen. Mu ngi ta, moo tax ma ne dafa war a jeex si biir réew mi. Te ñooñu itam, loolu moo fa sës léegi, am nañ si wa si élection jotee ñëpp di leen seeti, ñëpp a fa dee dem, ñëpp ruq-ruqaat yi yëpp gars yi dinañ si dugg, buy ñëw jël seret sax dugg fa dinañ fa dem. Even fu benn vote nekk dinañ fa dem, but after election nii, so dafa jot ñoom itam ñu téye seen bopp.
Doy na waar de Gambia, man léegoo-léeg ngay xalaat sax.
Jot nañu téye seen bopp te xoolal.
Yeneen réew yi
te yooxu neen time bu ñu war a yooxu. Maa la xaw ma lan leen soxla, xaw ma ndax xaw ma lan, waaye yooxu neen time bu ñu war a yooxu.
Waaw, waaye pour man war nañoo tamit buñ jéem a boycott ay élection, ndax loolu seen right la ak yooyu, waaye nañ jéem a seet daal, parce que nguur gi rek nekk ko fi.
Amadou, léegi sa right.
Waaw.
Because yaa ngi def élection, nguur da nga koo ooteel pour mu ñëw am lu mu la defal.
carte bi daal Waaw.
Léegi su fekkee ne yow sa oote ak sa ñàkk oote ñoo em, nga téye sa bopp, nguur gi buñ la defalul dara yow nga téyel sa bopp. Te yooxu neen time, am naa yaakaar ne dinañ am wallu nag, parce que time bi ku yooxu di nga am wallu, because mbëri yaa ngi mbëri yëpp bëgg neen ku feesal seen kaar yi, seen gele-gele yi.
bëgg, xam naa daal Loolu.
Waaw.
Waaw, bu nguur gi deful, am na ñeneen ñu wax dañoo def, ñu seet, xanaa ñu ñam ñeneen ñu seet. Waaye nag am na ñu ñamaguñ ba pare, te ñooñu ñu ne am na lu des lu bari lu ñëwagul.
Waaw.
Loolu mooy dàq, ñu xaar ñu seet.
Am na ñu wax loolu de.
Waaw, waaw.
Ok.
Mai Fatty slams minister for disrespecting NAMs. Minister, of course, former Minister of Interior and party leader of Gambia Moral Congress, Mai Ahmad Fatty, has expressed utter rage on how some cabinet ministers treat National Assembly members, NAMs describing it as horrible. Speaking at his party's bureau on Wednesday, the former interior minister said it is wrong for ministers to disrespect the lawmakers because they are representing the people. Mai Fatty ren, fan yii moom, waaw, sab na sab ci newspaper yi.
Yaramam mu ngi tàng.
Waaw, xew na lool.
Temps yaramam day xasan.
Waaw, definitely.
Xam naa dafa mar combat.
Nee na daal, ministre, ñenn ci ministre yi dañ dee ñàkk a teggin député yi National Assembly, te loolu warut a am, ndax ñoom député yi nit ñi lañ fa teewal, te loolu gisul ne daal lu war a am la. Nee na loolu lu doy waar la, te war nañ koo bàyyi.
Waaw, député nag lu jar a jox cër la, parce que dañ ko fa teg, dañ ko lu fi indi président moo fa indi député. Kon lu jar a jox cër la, waaye ñoom tam nag force ñooy jox seen bopp cër, am xam seen taxawaay, su ko defee ku ñëw fekk leen si waa.
Ak mu ngi noonu, su ko defee ñu dem ak Standard newspaper. Tey ñoom lii lañ indi: draft constitution to reach assembly in August. Executive must not interfere with legislature. NAM Sow, and of course the TRRC there as well, public notice, and then the cabinet queries parliament's sweeping powers in draft. Waaw, mu ngi noonu, ñoom noonu lañ ko indee, ñu seet ci benn. Now, President Adama Barrow's cabinet is seemingly locked in an internecine power struggle with the National Assembly over exercise of presidential powers for appointments in the draft new constitution. Whether the draft was initially released for public consumption after consultation, a cabinet position paper on the new draft constitution has revealed that the executive is seriously concerned by the powers given to the National Assembly on appointment for senior positions in the government. Dafa mel ni executive daal mooy cabinet beeg ñooñu, presidency bi daal ci gàttal. Ñoom am nañ ay gis-gis yu uute ci draft bi nu mu indee, ci doole bu mu jox National Assembly ci tànn ay nit ñi nga xamante ñoom ñoo war a liggéey ak président bi, mel ni ay ministre ak yu mel noonu. Nee nañ daal jox nañ député bi doole bu ëpp ci ni mu ko gisee, te loolu am nañ ci concern. Dafa mel ni seen white paper bi loolu mu am na xam mu ngi ci biir daal. Waaw.
Loolu nag
dafa mel nag ñoom bëgg nañu am nag ay mbir yi nga xamante ñu ngi ko bàyyi lool ci draft constitution bi. Waaw.
Waaw, nguur daf siy fiir nag, parce que mostly boobu ministre moom, président bi moo ko dee faral di tànn. So bu ñu si joxee doole National Assembly lool pour, xam nga, National Assembly war na am doole bu mu war a am yëpp, waaye ndax dinañ ko jëfandikoo si yoon, ndax duñ ko jëfandikoo si kii daf ma neexul wala kii neexul ñu wala kii lu moo def saful ñu, yooyu noonu. Su fekkoon ne yëpp base in yëpp njëriñi réew mi la, intérêt si dëkk bi, Du doon seen cër yëpp dañ ko war a am, parce que am na dëkk yi bëree bëree bëri. Gis neen seen National Assembly yu mel ni South Africa yooyu noonu, seen député yi am cër bu rëy leen am boo xam ne dañ ko dee doxal, boo xam ne suñ gisee ne président bi yooyu nekkul di doxal yoon sax, ñu faxas ko fa mu dem. Bon nag yeneen yéru Afrique yu bëri duñ ko dee nangu because of politique bi.
Ok, mu ngi noonu. Finally rek ci headlines for yi ñu dem. Draft constitution bill to be tabled before lawmakers in August. NDMA updates health committee on COVID-19 food distribution. Ba léegi ci Foroyaa newspaper, vendors raise concern of lack of safe spacing in markets. And of course, the eight people newly taken into quarantine. And the editorial says the Gambia should be our focus. And the question of the day reads, is Banjul Breweries fair to the Gambian nation and its worker? That's the question of the day, and that's, of course, all we have for you in today's edition of the Good Morning Africa. That's, of course, eventually brings us to the end of the program and for the week, of course. Thank you very much, as always, for being with us. Modou Niang, a banta, kasi, hubitak, waaw.
Waaw, jërëjëf, am na solo di nuyuwaat rek ñi ñu jàkkaarloo woon di ñu seetaan, di leen ñaanal juma mubarak.
Incha Allah.
Di ñaan tam rek ñu continuer ba léegi te xam ne coronavirus bi mu ngi si suñ biir, mu nekk lu garaaw nag, di suñ biir di wër, moom mu ngi ñooy gis te ñun gisuñ ko. Waaye nag am na won nañ ñi mbedd yi nga xam ne mu ngi fa, won nañ ñi point yi nga xam ne tam buñ ko defee du ñu gis. Am na téere yi nga xam ne suñ ko takkee du ñu gis. Mooy toujours ñuy raxasu rek.
Waaw, raxasu.
Waaw, takk ay masque rek.
Mooy su dajaloo gi, joxante.
Waaw, ba pare moom dégg naa ne si ay biir nit ñi bëri lay nekk, jaxasoo ko. Waaye soo leen moytoo ñooñu rek, moom daf lay ragal.
Moom ko mbas daal.
Waaw, daf lay mbas. So yooyu la, comme yooyu la, yooyu bëggut ko, mu ngi mel ni seytaane nu mu bañee auzu billahi mina seytaani rajim. Ko yooyu la bañ, su ko defee ñi ànd ak yooyu, di ñaan Yàlla rek.
Jërëjëf.
Mu musal ñi si, musal si réew mi, Afrique, Sénégal yëpp, si barke Seydina Muhammad.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Modou Niang. Su ko defee, jërë ngeen jëfati yéen tamit ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun saa su ne. Wax nañ leen ko sànq, bu leen sori, léegi léegi xew-xew bi foofu ci National Assembly bi, ngeen mën a ànd ak moom fii ci Africa TV, incha Allah, lépp lu ci ruusee rek ngeen dégg ko tamit, gisee ko nu mu gën a amee solo. Ñu jox leen dig daje ba Monday ak jàmm. Wish leen a very happy weekend. Thank you very much. Jërë ngeen jëfati ci safo bi ak kóolute bi. Yàlla nañ ànd ak jàmm. Bye bye. Jërë ngeen jëf.